Mbokku internet Actubuzz, ñu amati li nga xamante mooy mbégte, kontaan bu baax a baax, mais ñu amati mbégte bu baax dalal ki nga xamante ne mooy Sëñ Cissé. Ñu fas yéene waxtaan tey waxtaan am solo ci côté li nga xamante ne mooy ci côté ñaan. Ah, Sëñ Cissé, ñu ngi leen nuyu bu baax.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke mi nga xam ne tey jii ni mooy xalifab Cheikhul Xaddim, di suñ bunt ci Sëriñ Tuubaa, di ko ñaana Yàlla, Yàlla yàggal ko fi lool te wér. Di ñaanal tarixa yépp, Tijaan, Xaadir, Laayeen, Ñeseen, ñépp ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen tawfeex ak jàmm, ñu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal tamit ñi nga xam ne tey jii ñoo faatu ci accident bi nga xam ni xew-xew boobu nga xam ne tey jii nii moom la Sénégal di jooy te noppeegun. Di ñaan Yàlla, Yàlla na fi yem wala Yàlla na fi géej.
Amin, amin, amin.
Ñooñu suñ borom Yàlla na leen xare àjjana.
Amin waay, amin waay.
Seeni mbokk Yàlla na leen Yàlla may xolu muñ.
Amin, amin.
Te Yàlla na fa gëj ci seeni kër, gëj ci suñuy kër, ci barke Cheikhul Khadim.
Amin waay, amin.
Di nuyu waa bitim réew, suñu yaay yeeg suñu rakk ak suñu mag ak suñuy ñëpp. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Di leen sant bu baax ci wàccuwaay bi ñu jox. Ñu delloo laan delloowaat leen wàccuwaay boobu nga xam tey jii moom la suñu borom jox, ñu delloo leen ñoom bi leen suñu borom jox. Di santaat Sëriñ Muntaxa Mbàkke bu baax a baax a baax, di wax ni kilifa lool rek lay jëriñ. Mën naa laa wax ni Sëriñ Muntaxa xalifa la, wante daanaka lim nekk moo président sax bu ma taxawaay bi mu taxaw sax, mën naan kaa wax ne taxawaay président la, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Ndax fépp fu Sénégal jaaxle rek dana fa dugal xam-xamam, dana fa dugal dooleem.
Dëgg la.
Santaaneem jàng kaamil. Àddina sépp, international, ñëpp jàng kaamil. Ndax bi mu santaane jàng kaamil, waxul murit kese, dañu képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah, digle naam njàng kaamil pour ñu ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi. Ñaan Yàlla tamit suñu borom jéggal ñi nga xam ñoo ci faatu. Ñaan Yàlla tamit at mu bees mi suñu borom seral ko ni glace.
Dëgg la.
Ba mu ca paree tamit dafa yëkkati xaalis bu bari joxe ko.
Te dafa mel ni dem na fa sax, dafa mel ni dafa dem na fa.
Waaw, gis nañ ay vidéo yoo xam ne dem nañ fa. Waaw, yooyu moom loolu la kilifa di jëriñ.
Dëgg la.
Beneen bi si topp tamit muy sëñ Mbay Si.
Waaw, sëñ Mbay Si.
Waaw, moom it def na yëfi kilifa, def déclaration, waxaat ci réew mi. Loolu la ay kilifay jëriñ.
Dëgg la.
Kon dèjà ñun xaaratun ay président, xaaratun da suñ kilifa yi lan am.
Dëgg la.
Waaw, kon nan leen gën a ñaanal suñ kilifa yu baax. Canaba tamit gis nañ yooyu yëpp.
Dëgg la.
Ku lim juum.
Dëgg la.
Wante daal Yàlla na leen fi Yàlla yàggal te nu wér. Lii daal moom mooy yëfi kilifa, lii mooy rôle kilifa. Kilifa daal sa njaboot saa bu nekkee ci jafe-jafe wala ñu tasaaroo, xëccaatal sa njaboot, àndandoo ñooñu doon benn. Ñoom ñëpp nag benn lan, di leen ñaanal Yàlla dëgëral leen, Yàlla taxaw leen, bàyyi leen suñ kanam ci barke Seexul Xaddim.
Amiin, jërëjëf sëñ Cissé, kàddu yi am na solo. Léegi ne noonu que tey damay dugg ak yow ci côté ñaan, parce que bu ñu nee ñaan rek dañ bari na ay secret, ay mbóot yoo xamante ne am na ci. Mais damay ñëw ak yow ci jamono ji ci côté li nga xamante ne tey mooy ci côté ñaan. Fi may dugg ak yow rek mooy jamono ji ci côté seet laay njëkk a làmb ak yow, ñu continuer avancer. Nit ki mënoo koo ñaanal te xamoo lan mooy soxlaam, lan mooy waral ngeen ni bu ñëwee juste rek ne leen dama bëgg sëñ bi ngeen ñaanal ma, ngeen njëkk ci li nga xam mooy seet. Seet mooy consultant bi dafa mel ni.
Waaw Abu, daanaka loolu moom wax nañ ci ay émission, wante daanaka comme émission yi jàll am na ñoo xam ne seetaanoon kon.
Dëgg la.
Waaw, ndax émission boo dugal am na koo xam ne seetaanu kon, mi ngi door seetaan sa émission. Te émission boo dugal tamit am na koo xam ci la lay door a xame.
Waaw, dëgg.
Kon ki lay door a xam nag, daanaka di nga toll foo xam da ngay wax ak ñi la xamul, bul wax ak ñi la xam.
Waaw. Dëgg la.
Léegi nag fi ni foofu lañ toll, mooy dañuy wax ñi nga xam tey jii ni ñoo ñuy door a seetaan, ñu gën a xam sëñ Cissé mooy kan. Ndax des fois nit wool ne maa ngi lay door a suivre, kon kooku xamu la.
Dëgg la.
Boo jàppee ni nag comme tey jii ñi la xam rek, loolu da ngay andi ak réer.
Dëgg la.
Wante nit moom daanaka bu ma woowee moom, li ëpp solo ci wàllum ñaan mooy nit bu la woowee, wax la ay soxlaam rek, bul gëm soxla ja.
Dëgg la. Waaw.
Wala bul bàyyi xel soxla sa. Da nga koy laaj turam ak santam, laaj ko turu waajuru jigéen ak santam.
Dëgg la.
Soo ko laajee loolu pare nga seetal ko, mën la soxla nangam laa am ak nangam ak nangam, nangam ak nangam, sama jabar dafa tas, wala sama feebar, wala sama yaay dafa tëdd feebar, wala dan ma génn kër gi, wala dan ma mel ni kun yàq. Bul baase wu ci wax ja.
Dëgg la.
Ndax docteur bi saa boo ñëwee ne ko sama bopp day metti rek, du dem bindal la ay garab nee na dama jënd ci pharmacie bi.
Dëgg la.
Da lay seetal, xool la, laaj la ndax sa bopp bi du def nii, ndax yaram bi du tàng, ndax nangam. Noonu nag la ñuy def si wàllum seet bi, laaj la tamit sa tur ak sa sant ak sa tur waajur ak santam. Xoolal la ko, wax la ni la ah, mbir mi ngay laaj gis nañ ci nangam ak nangam. Lii ngay def léeg léeg lii, ñaan gi kat nii ngay def, sarax bi léeg lii ngay def, wala jëru sarax, génne la sa bopp sarax, wala nangam nangam.
Dëgg la.
Bu ko defee nag ñu door a egg ci projet yi. Waxtaan ci, buñ ci déggoo nag, bu soobee Yàlla ñu wax la ni la nangam ak nangam ngay def. Boo defee nangam naa suñ borom am nañ yaakaar ak yaqin ni suñ borom dina ko saafara.
Dëgg la.
Loolu la, wante nit ki moom mënoo kaa ñaanate seetaloo ko. Beneen bi si topp mooy buñ la seetanoon ba nga dégg. Boo demee ba jubóog ñun ba déggoog ñun, liggéey bi dañ koy seetaat.
Waaw.
Di xool rawxaanu nit ki.
Waaw.
Yan sarax lañ ko mën a def ngir neexal ko pour mën a egg ci nit ki, mën a am accès ci nit ki.
Dëgg la.
Xanaa xamoon ni nit ki tey jii de abu boo ko doon liggéey nii rek, am na sarax yoo xam ne tey jii ne faw nga xam rawaxaanam, yan sarax lay soxla pour nga mën kaa neexal pour mën a egg ci Babacar mii, mën a agsi ci Babacar, am accès ci Babacar ba jëmmi Babacar ji loo ko def loolu lay def. Loo ko def loolu lay def. Loolu nag beneen liggéey la.
Waaw, beneen liggéey la de.
Nga xam ne bokkul ak seet gee. Loolu moom da ngay jubóog nit ki rek pour ñaanal ko, nga mën a xam sarax yi rawaanu Babacar di laaj. Mën na la laaj li tey, suba mu laaj la te mooy dem ba acceptel boppam. Jébbal la boppam moom rawaan bi. Nga mën a dugg ci nit ki nag. Mën a dugg ci nit ki, loo liggéey ci nit ki loolu la def. Bu dee wàllum nopp, foo ko jëmloo foofu lay jëm.
Dëgg la.
Bu dee wàllum yàq, foo ko jëmloo foofu lay jëm. Bu dee wàllum defar tamit noonu, bu dee wàllum ubbikaay tamit noonu.
Dëgg la, moo waral des fois nga sëriñ faj nit ba pare jëlee ci feebar.
Waaw.
Ñàkk xam situation bi wala.
Jël faj nit dafa jële ci feebar leen lay waral. Mooy fajum guddi baaxul te sëriñ si xamuñu ko.
Ah.
Fajum guddi moom bépp sëriñ boo xam ne moom koy def, na ko leer na mën naa gàttu fan wala mooy ami jafe-jafe. Am na feebar yoo xam ne kenn du ko faj fajum guddi ndax faj dafa dangereux.
Dëgg la.
Mooy génne tawatu jàmbur tege nee, wala nga génne tawatu jàmbur amoo kaaraange yow sëriñ bi, tawat ji ñëwaat ci yow wala mu ñëw sa njaboot.
Dëgg la.
Tawat ji nag daa am ñaan yu ko xam ne moom lay àndal, am sarax boo xam ne moo war a dindi. Te boo dee ñaanal nit pour wàllum tawat, yow am nga sa jëmmi bopp, yow sa jëmmi bopp, yow sarax boo war a def. Nit ki am na sarax bu mu war a def. Yow sa bopp sarax bi nga war a def mooy séparer sa diggante ak doomu aadama, jàngoro ji nga ko teggil ba du mën a egg sa njaboot, ba du mën a egsi ci yow.
Dëgg la.
Léegi sëriñ su bari nag dañuy jël sarax yooyu lekk lekk.
Lekk.
Moo tax nag ci saasa du leen dal, conséquence ci kanam la leen di dal. Ñii sëriñ si ngay gis ñuy jàmbat tànk yi métt, ñii sëriñ si ñuy jàmbat ak wéradi, ñii sëriñ si yor oto bu ñu yor 2 fan 3 fan mu accident, ñii seen ak njaboot di tëdd ak feebar. Yooyu kese moom moo koy waral.
Surtout.
Ngir sarax bi war a génn boo ko lekkee conséquence day feeñ.
Conséquence day feeñ ci yow.
Léegi nag bala ngay ñaanal nit ki muy da ngay fekk ba toog dara, toogaale dara, am kaaraange, am yoo xam ne suñ borom may na la ko. Muy ak toogaale, ab sëriñ day am ak toogaale.
Am toogaale.
Nga xam ne boo nee jàkk doomu aadama bi rek di nga xam ne kii kat war nga kaa faj wala waroo kaa faj.
Surtout.
Di nga xam tamit kii lan lay laaj ak lum dul laaj. Léegi nag yow boo ñaanalee doomu aadama bi nag da ngay fexee xam sarax biy dox seen diggante yaak doomu aadama ba tawat ji day nekk seen diggante, du mën a ñëw ci yow, du mën a delluwaat ci moom. Des fois sëriñ dina ñaanal nit, nit ki tane nii mu ñu yóbbu am malaat mu tane nii nii nii, mu def li muy def mu calme, day toog 2 fan mu ñëwaat ngir dafa am lu des ca ñaan ga.
Ci ñaan ga.
Soit sarax ba moo des, wala soit sëriñ ba lekk sarax ba, wala soit tamit jëmmi ñaan ga. Dafa tey jii nit mën nay daanuy rab ñëw fii tëdd sama kii bi rom bi. Am na saar yoo xam ne fi ni nit bu doon daanuy rab di wëndeelu di tourner, bu ma ko tari woon tifli ko ci sama baaraam bii, def ko nii ci nopp bi, wala ma laal ci weewi tànk yi, téye ko di tari, suñ borom day def mu ne ñokkat jóg naa lu ma dalan affaire yooyu, lu ma dalan day tudd Yàlla, lu ma dalan man ku ma indi fii nangam nangam, loolu calme la. Bu demaatee seen kër 2 fan 3 fan da koy dalaat. Bari na sëriñ soo xam ci internet bi leen génn di nappe ci loolu naa damay faj rab, damay faj rab. Non non, loolu calme la, dañ koy won nii ci site internet ñëpp di gis. Wante bu demee 2 fan 3 fan da koy daan, te bu koy daan laat day gën a mettiwaat.
Waaw.
Day gën a metti ndax boobaa rab yi dañuy gën a mer.
Indi doole.
Indi doole, te boobaa dañuy gën a sonal nit ki. Mooy waral ngay gis ku yori rab jikki-jikki daanu, bu daanoo ba pare da ngay gis yaram wi weex tàll, mu mel dañ ko doon duma wala mu mel ne dañ kaa dugal ci fëriñ du ko diri. Nga xam ne kanam gi day mujj weex tàll, yaram bépp weex tàll. Nga xam ne jafe-jafe yu métti lay dund, nga xam ne rab yi ñooy jànkanteel moom di ko def lu métti.
Dëgg la.
Noonu la demee.
Loolu am na solo sax. Loolu am na solo, mais ci beneen ponk bi ma ne laaj mooy ci côté li nga xamante ne jamono ji que dañuy gis comme ci yenn sëriñ si dañuy génn tout le temps, tout le temps ci internet bi, réew mi gis nañ fi lii, réew mi lii war na fi am, dee bi war na fi am, artiste bi war na dee léegi. Mais man ci sama xel mu gàtt dama ne sëriñ bi bu gisee lu mel noonu moom warul génne ay saraxam def ko ba loolu mu dox diggante ak doomu adama yi, parce que comme yow ci ni ñu koy gisee des fois nga di ko def ba ci lu ci mel ne ay zaaru ay marché Sénégal ak yeneen ak yeneen dañuy xew ci réew mi, dañuy gis yow da ngay génn say propre mooy def say sarax di sécurité li nga xam mooy réew mi. Loolu lan ngay wax ci loolu?
Xam nga doomu aadama dafa war a yem fi ko Yàlla yemloo.
Waaw.
Te gis naa ci ñu bari ñoo xam ni Seen bakkan bii leen topp, mooy seen nafsu bakkan bii leen topp ak ñeme Yàlla ak ñàkk xam dayo Yàlla. Moo tax ñuy wax diw dina dee. Damay leeral Sénégalais yi. Man Serigne Cissé, bu ma toogee ni at 2023 bii, kilifa diina dina ci faatu, kilifa aada dina ci faatu. Xoolal at ni mu yàggee, kilifa diina dina ci faatu.
Waaw.
Xel laa leen wax, kilifa diina dina ci faatu, politicien dina ci faatu, ndaw yi danañ dee, ndax Yàlla ci ba mujj jamono dee gi day gën a bari, te ay ndaw ñooy ëpp lu ni dee.
Dëgg la.
Loolu loo jàngee histoire wala nga jàng tamit ay nga jàng xam-xam, di nga dégg loolu mujj jamono li ci Yàlla wax.
Dëgg la.
Kon bu dee ci wàllum xel laa leen di wax, muy askan damay bëgg ñu yeewu. Gis nga suñ xalifa yii, suñ kilifa diine yi, boo yóbboon yenn sëriñ si yii ne xëy di wax ci internet bi naa diw dina faat dina kooko yóbbu leen, day tudd Yàlla. Boo ma chance mu toog 10 fan wala 40 fan yoo xam day tëju di jaamu Yàlla ngir kàddu gi mu dégg. Kon am na yoo xam ni dug seet, dug seet ak ñime Yàlla la akuk làmbatu.
Dëgg la.
Parfois nga gis sëriñ boo xam day wax benn wax, ñetti wax la koy wax.
Waaw.
Nga xam ni ñetti wax yëpp faaw benn ñëw fi. Nit kee boo manee ne diw mi kat dina faatu.
Waaw.
Atum nangam lay faatu, bis nangam lay faatu. Am na xeeti seet yoo xam ni seet yooyu mag ñi ñoo ko daan seete bu njëkk. Mooy dalay wax ni la at bi sàngam nga judd, samedi nga judd, wante boo dee génn àddina bis nangam ngay génn àddina, nangami at ngay dund. Seet googu moom am na. Wante même pas nag diw dina faatu, diw nii dina faatu, yooyu ay tappale la.
Dëgg la.
Am na sëriñ bu daan wax lu bu mu daan wax naa bakkan, sëriñ bi nga xam ne une deux trois mu génne ni diw day faatu, mel ni Yàlla daa jël ay ruu yi doomu aadama teg ko ci loxoom. Léegi anamu?
Déggatuñ ko de.
Déggatoo ko.
Dëgg la.
Ñii ñëpp ngay wax ni may leen tuuti doo leen déggati.
Dëgg la.
Yàlla moo fiir ci nguuram gi ba boo ci duggee tuuti nii rek, bëgg laal palaasam tuuti rek, moom da lay jël tege la nee ba pare wàcc la, wàcce sa daraja. Ndax suñ borom yonent da doon wax ni, suñ borom da doon kii, da doon wax ni képp koo xam ne sama jaam boo xam ne yaa ngi wàcce sa daraja, dinaa yéegal sa daraja. Wante képp koo xam ne yaa ngi yéegal sa daraja, damay wàcc sa daraja.
Dëgg la.
Ndax suñu borom bëggul kuy kawe kawalu, moom sëg sur kuy suufe suufelu.
Dëgg la.
Boo fekkee ne ay kilifa yépp toog fi, donte ñoo la mag wala yaa leen mag, nga ñëw toog ci suuf rek, yow jëmmi jotaay bi ak ñoom luñ riis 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 riis, jotaay bi day ñëwaat ci yow, day mel ni yow kese yaa fi nekk. Xamal loolu lu ko waral? Muy ñëw toog gi nga toog ci suuf wàcc sa bopp moo tax suñu borom da lay yëkkati.
Dëgg la.
Waaye am sëriñ soo xam ci caaxaan la nekk. Te beneen bi topp muy sëriñ si nga xam chaque jour ñoo ngi ci internet, nga nekk ci TikTok yi di wax.
Dëgg la.
Sénégalais yi tamit war na noo yeewu ci côté boobu. Muy man Sëñ Cissé bu doon fu nekk rek ñu gis ma fa.
Waaw.
Fu nekk ma dawal sama fu nekk ñu gis ma fa. Dinañ Sëñ Cissé mi ci day caaxaan. Lekk xaalis doomu aadama lay nekk.
Dëgg la de.
Gis nga nit day jafe. Sénégalais dafa bëgg koy jafe. Sénégalais lu lamb ci bëtam rek du ko respecté, ak dayo boo am ak martaba boo am du la respecté.
Dëgg la.
Gis nga tey ji kilifa diine boo dëkk nag moom nii nii nii. Dama lay wax benn misaal. Gis nga ñi yaroog xalifa yi, ñi nga xam ne kër xalifa yi la nekk.
Dëgg la.
Yow ni ngay amee sawarte pour seeti kilifa yi, boo leen gisee war ma ji ngi leen di may, ñoom duñ ko may lool, duñ ko may war ma jooju. Xam nga lu tax? Ñoo dëkk ak ñoom. Te sénégalais lu dëkk ak moom mu lay gis chaque jour, bu yàgg da lay sàppi.
Waaw, dëgg la.
Moom ak martaba boobu moo mën a am.
Waaw.
Ak daraja joo mën a am, bu yàggee moom Lim lay gis mu gis gim lay gis nag mooy bari.
Yàlla ma leen bindee. Dëgg.
Wante bëgg naa cee wax daal loolu, am na sëriñ soo xam ne ay caaxaan nañ ko teg ak dox ci xelu nit ñi.
Dëgg la.
Am na sëriñ soo xam ne ay nante la, ndax tey jii ne buñ leen dalal sax da ngay dégg ñu leen dalal naa leen yow maaraan nante nga wala nangam nangam.
Waaw.
Ndax nit dana dee naa gis naa sëriñ boo xam sax daa génn ni sëriñ si ci wax internet bi dina am ñu faatu. Loolu moom bu dee ci xolam la ko tibbe di wax ne Yàlla na ko Yàlla loolu, Yàlla na ko Yàlla def mu loolu dal ko.
Waaw.
Ndax yéene moom li nga yéene sa bopp nga yéene doomu aadama yi.
Dëgg la.
Xool lu bon nga yéene ko doomu aadama yi ngay bokkal liggéey, kon yow xolu kiñaan nga yor.
Dëgg la.
Loolu xolu kiñaan la. Waaye képp koo xam ne daal yaa ngi yéene sa moroom jullit lu bon, Yàlla na la fa Yàlla def loolu njëkk la fa. Te kooku génn wax loolu, Yàlla na ko Yàlla def loolu mu dal ko moom. Waaw, loolu la, lu bon lu bon rek a koy faj.
Bon rek koy fay.
Lu ñaaw lu ñaaw rek a koy faj.
Fay, dëgg la.
Yaram yaram la, boo kaata mu yëg ko.
Dëgg la sëñ Cissé, loolu am na solo, mais ci côté kaaraange, comme jamono ji réew mi ni mu yëngoo ci jeunesse bi, te kaaraange am nga ci lu am solo nag.
Waaw, kaaraange moom daanaka dama lay wax ni la ndaw boo xasee ba am 20 ans war ngay commencer di defar kaaraange ci sa bopp. 30 ans nag boo ko amee, yu baree bare ci la lay commencer war jëm 35 ans. 35 ans nag mooy daj dëpp gi. 20 ans nag war ngaa commencer defar sa yaram, di sangatu, di defar sa yaram. Boo demee ba am 30 ans nag war ngaa commencer am ay kaaraange wér péng, ba doomu aadama ji saa bu la laalee lu nekk rek day yëg boppam.
Diggante 20 ans ak 30 ans, lu tax ñuy tàmmu ndaw di sangoo kaaraange? Boo ñëwee ba 35 ans, boo doon sangoo kaaraange, loolu lépp day ñëw ci yow. Mooy war a nga gis ndaw di sangoo, di sangoo, di sangoo, dem ba mu nekk mag 45 ans, nga gis ni muy amee kaaraange. Mag ñu bari gis nga leen, am ñoo xam suñu maam lan, seenu ndaw noonu lan doon defaat. Bu ñu demee ba màgget nag, ci leen amee kaaraange, dañuy mel ni tey lan door a judd.
Dëgg la.
Kon ndaw dafa war a fonk kaaraange. Koo xam ne yaakaar nga ne man mii ëllëg war naa tekki dara, wala koo xam ne yaakaar nga ne ëllëg war naa mën a nekk dara, war ngaa mën a defar sa yaram. Damay wax chaque jour ma ne nit ñi, boo leen bàyyeeg sa bopp, ci kër gu mag la na yóbbee bàqee wala Tiwaawan wala Cambérène wala Canaba.
Dëgg la de.
Nit ñi, sa mbokk yi, boo leen bàyyeeg sa bopp, dañ lay liggéey ba nga ne ngodd, doo jariñ dara. Ndax xamul tax? Muy Yàlla day sàkk aw askan, sàkk fa kenn koo xam ne tey jii moo leen di raw, te kenn du ko sañ a ban. Kooku nag ñu bari dañ koy teg bët, samp ko làmba, ñu bari dañ koy sànni ay ñaan. Kooku nag bu defaru ci boppam, moom ñooñu ñoo yem, dañuy day mujj yaafuus. Te Sénégalais dafa soxor. Dangay gis kër goo xam ne tey jii ab famille la, kenn fay nekk sulee ko, kenn fay dimbali nit.
Dëgg la.
Ñoo xam ne tey jii kenn ki li muy def moo leen di metti, ñu dem liggéey ko. Léegi nag kooku buñ ko liggéey amatul, kër ga doon torox.
Dañuy torox de.
Dañuy pauvre.
Billaay.
Loolu nag moo sonal sénégalais yi.
Dëgg la de.
Dañuy nangu li dogal bi Yàlla di wàcc ci doomu aadama. Yàlla mooy seet ku ko neex mu def ko nu ko neex, te kenn du si man dara. Wante damay wax ni ndaw ñi nan gën a fonk kaaraange, ak lu fonk kaaraange tamit nan di wut lu leen di musal, ñuy mus di musle.
Waaw.
Di am di joxe. Mus di musle nag, buñ la ko waxee, muy wàllu wërsëg bi.
Waaw, Dëgg la.
wërsëg bi. Ndaw wërsëg moo ko jig. Ama ko jig. Jamono ji Sénégal metti na, réew mi metti na. Kon jamono ja boo amee kaaraange te amoo wërsëg, baaxul.
Dëgg la.
Ci problème mu wër kaaraange ci laa lay waxee. Jàngale naa ko fii ba tàyyi.
Waaw.
Dama koy jàngalewaat.
Waaw.
Gis nga, des fois nit dana sangoo kaaraange, kaaraange ga tëj ko. Lu tax mu koy tëj? Muy kaaraange ga ci boppam mooy am doole, am doole goo xam ni doomu aadama bi faaw mu laal bay kaara wërsëg dëgg-dëgg, ubbikaay dëgg. Te kaaraange gu am doole, saa boo ko sangoo, sangool ubbikaay gu am doole, moom moo koy ubbi. Wante nag boo sangoo ubbikaay teg kaaraange, kaaraange gi day tëj ubbikaay gi. Te ñu bari xamuñu loolu. Des fois damay dégg ay nit sax di la woo naa la sëriñ nangam jox na ma ubbikaay, wante dane ma ubbi sangool ubbikaay ba doo day teg kaaraange. Déedéet, da ngay sangoo kaaraange gi bare door cee teg ubbikaay gi. Mooy tax wërsëg bi mën a ñëw te day ànd ak protège. Wante boo sangoo ubbikaay gi, boo sangoo kaaraange teg ci ubbikaay gi, wërsëg gi bu ñëwee du ànd ak protège, te wërsëg gi tam day yéexe noonu, ndax kaaraange ga mooy baare wërsëg bi.
Dëgg la.
Gis nga kaaraange fi nga koy sangoo, muy ci wàllum ba jëmmi bayra, bayra ci boppam moom ngay sangoo ba pare teg ci kaaraange moom it, ngir bayra bi tamit bu ñëwee dana mën a protéger sa digganteeg doomu aadama yi ak li ngay woote, ndax bayra moom boo ko sangoo da ngaa woote. Jinne ak rab ak seytaane ñépp nga woo. Léegi nag loolu faaw nga sangoo bayra pare teg ci kaaraange gi moom it. Xam nga li ma la léegi nag noonu la waa nit ñu bari ci problème sangat bi ci leen amee problème, mooy waral ñuy commencé sangoo seeni mbir commencé dox rek daal di fayaat, seeni biddiw commencé taxaw rek, commencé circuler, daal di fekk rek ñu commencé fayaat, seeni biddiw commencé duggaat. Léegi nag loolu moom moo tax ci problème sangat yi la ne am. Waaw, loolu moom moo tax, wante doomu aadama war naa am ay kaaraange.
Dëgg la.
Kaaraange nag suñu borom am na yum ñu ci dénk yoo xam ne buñ la ko defalee.
Waaw.
Ndax man yi may defal sama bopp laa lay defal.
Dëgg la de.
Suñu borom dana la defal kaaraange te da nga mucc ci bëti doomu aadama yi ak làmmañ yeeg yu bon yeeg yeneen ak yeneen njabar meeg yëpp, suñu borom dana la muccal.
Dëgg la.
Nga am na yoo xam ne moom képp ku la ko def moom, wallaahi la xasim day faatu.
Day waaw.
Yàgg-yàgg mu yéex ak yëpp day faatu. Am na yoo xam ne dama la koy wax ni la am na ci yoo xam ne tey jii nii gis nga bale yu ñuy bale duus.
Waaw.
Dafa am solo abu. Yàq nit ci boppam, bale duus yi moo ci gaaw te nit ñi xamuñu ko. Kaaraangeeg doomu aadama, bale duus yi ñoo ci gaaw te nit ñi xamuñu ko.
Ok.
Gis nga bu doon tey jii damay bind kaaraange, mën naa bind kaaraange gu yomb te bu ma la ko joxee mën nga kaa xeeb. Gis nga bu ma jëlee bantu bale nii, bale duus yi may dagg ci bant bi.
Waaw.
Dem fekk nagu dëj ñu rend ko, ma sàkk ca deret ja.
Waaw.
Ñëw teg ko fii, jël bantu bale bi, jël di bind li may bind foofu. Di may bind foofu, bind ko ba pare, te loolu may bind yonent bi moo ko daan jëfandikoo.
Waaw.
Bu ma ko bindee ba pare jox la nga sangoo ko, képp ku la liggéey nagu noonu noonu nu dëjale waa ji, noonu lañ koy dëjale te du yàgg. Bu dee nag da nga bëgg nit ki feebar ba keroog muy dee moom, bu la laalee, bu la liggéeyee di feebar ba keroog muy dee, da ngay dem wuti nagu xarum tudd wala xarum ngénte.
Moom day feebar di feebar di feebar ba keroog muy dee, di ngis di ngis ba keroog muy dee. Mooy waral ngay gis leen saa ngay gis nit di ngis di ngis, feebarut de, dafa laal ku mborto laal, dafa dugg fu mborto dugg. Mooy war a feebar boobu du ko dal ba keroog muy dee, te kenn du ko mën a faj. Rajo duñ gis dara.
Dëgg la.
Luñ mën analyser duñ gis dara. La nekk ca biir Yàlla kese moo koy gis. Li muy jànkonteel moom dana ko xam, soit mu bañ kaa wax doomu aadama, soit mu wax ko doomu aadama yi rek.
Dëgg la.
Waaw, loolu la.
Dëgg la, sëñ Cissé. Kaddu yi am na solo, sëñ Cissé, lool. Xam naa ne dañuy tàggatoo rek, mais daa laaj ci côté noob gi ak li nga xamante ne jamono ji soog bu métti bi am na ci réew mi.
Boo xoolee nag jamono ji ñu toll, dañ lay wax ni la sëy yi nañ ko gën a defaraat.
Waaye surtout.
Surtout, xamal tax. Bu njëkk maam yi danoo fonkan sëy mbokk.
Waaw.
Boo dee takk ñu ne dama takk sa mbokk. Léegi nag loolu bareetut. Da ngay gis ku la neex rek nga dem takk ko. Am na ñoo xam ne seeni waajur mun ñoo nangu loolu.
Waaw.
Am ñoo xam seeni bàjjen mun ñoo nangu loolu. Xamalu tax? Ñoom dencal nan ko kun war a takk.
Dëgg la.
Ku góor ki lànk ne du ko takk.
Waay.
Wala mu wax bàjjen ne du ma ko takk, kee laa bëgganteel. Léegi nag ñooñu dañu am luñ jàpp, ndax dañ naa ku góor ki dafa dëgër bopp wala ku jigéen kii dafa dëgër bopp, ñoo ko jur wala ñoo ko yilif, mu ni day def lu ko neex. Mooy war a ba boo takkee mbokki jàmbur dañuy ñëw di ko buntu xataal wala ñu koy def ak njabar ba mu tas, pour mën a am dëgg ci yow, mën a am toor ci yow. Ni waxan nan la ko da ngaa dëgër bopp, xale du dëgër bopp ak mag, te fekk nag ñoom seen loxo moo nekk ci biir.
Moo nekk ci biir.
Te bari na ñaareel lu may xoolal nit ci digganteem ak jabaram, barke Seexul Xadim Mbàkke, dama ciy gis ñoo xam ne seeni waajur ñooy nekk ci biir di def ay yàq ak seen diggante ak seen jabar. Te jigéen ñi damay wax chaque jour man la bëgg noonoo sëy, wante des fois waajur yi ñoo leen ci dut bàyyi.
Waaw.
Waajur ñu góor ñi am na waajur yoo xam nag macha Allah baax na. Ndax seeni jabari doom dañ koy jàppe comme seen doom.
Dëgg la.
Wante képp koo xam ne yaa ngi bëgganteeg doomu aadama, say waajur lànk ni du doo ko takk te nga bëgg ko, ndaw si bëgg la, laay wax mu leer. Bu soobee Yàlla buñ ci déggee suñu borom dina ci def tawfeex ba loolu am ci kàttanu Yàlla. Ndax man lu may wax la bu soobee Yàlla laay wax. Ndax damay jiital Yàlla ci samay mbir, Yàlla won ma bunt bi, ma dugg ci bunt bi, Yàlla tëjalaan ma ko.
Incha Allah.
Képp koo xam ne tamit yaa ngi ciy bëgganteeg jigéen, suñ borom def tamit jigéen googu tamit ay waajuram lànk ni duñ la ko may. Bu soobee Yàlla buñ ci déggoo am nañ ci yaqiin ak yaakaar. Ndax nee naa la docteur bi moom du bopp bu metti lañ koy jàngalati, feebar bopp bu metti lañ koy jàng, ndax xam na la koy saafara.
Xam na la koy saafara, dëgg la.
Waaw, des fois nag docteur ñu andil ko malade mu faj ko du wér. Ñu yóbbu ko beneen hôpital mu wér. Noonu la mbiri Yàlla di demee.
Dëgg la.
Ku Yàlla wàcc teg na la feebar, feebar bi la Yàlla wàcc am na ku ko war a faj.
Waaw.
Wante dina la yebal ni la demal ci hôpital nangam.
Waaw.
Demal ci hôpital nangam, demal ci hôpital, nga dem ci 10 hôpital doo gis. Nga dem ci benn clinique gis sa gis ni kooku moo la war a faj. Nga naa jaar naa fépp.
Waaw.
Des fois nit ñi faaw ñuy nangu dogal Yàlla boobu ci loolu. Yàlla moo lay wax ne la jaara ci Sëñ Cissé. Soit nga gis Sëñ Cissé lim lay ñaanal, soit doo ko gis. Boo ko gis nag man nga ni ah, Sëñ Cissé de làmmañu rëy la yor.
Waaw.
Te fekk na Sëñ Cissé am na lu mu toogaale. Saa borom moo ni da ngay jaar fii force, nga jóge fii jaar ci abu saafara say mbir.
Dëgg la.
Nga jaar ci abu, abu du saafara say mbir, nga jaar Sëñ Cissé, Sëñ Cissé saafara say mbir. Nga ne abu xamul dara, xam na dara.
Waaw.
Doomu aadama, damay wax doomu aadama, ma ni leen ku Yàlla bind ku nekk am nga loo xam.
Waaw.
Yow mi am nga loo xam. Soit nga mën kaa exploité wu. Babacar mi am na lu mu xam, soit mu mën kaa exploité wu. Man mi am naa lu ma xam, exploité wu naa ko, jeex na.
Dëgg la.
Ku Yàlla bind am nga loo xam. Am nga loo xam, am nga saar woo xam ne tey jii nii boo ko léemoo, suñ borom dana la defal ci guddik tey gi doo dajeek lu la metti.
Dëgg la.
Am nga loo xam ne tamit xam nga ko sa secret bopp la. Babacar mi tamit noonu. Man mi tam am lu ma xam. Kon nit ki bu mu xeeb boppam. Maanaam képp koo xam ni am ngay jafe-jafe, moo xam ngay bëgganteeg tubaab, wala ngay bëgganteeg koo xam te ci wàllum xeex lay dox, ñu xool ko ba mu xam ne lii lu yanu maana la. Bu soobee Yàlla bu na ci ñaanal ci wàllum noom moom suñ borom dana ci saafara.
Incha Allah.
Noobu xar baa ngi fi, ripaas yeeg noob yeneen ak yeneen am yoo xam ne moom daanaka bi may def fi ni nii moo gën a simple te gën a gaaw mooy jën wi. Jën wi may def di ko yóbbu ci géej moom moo gën a gaaw. Bu ma nee jën wi nag, sëriñ su bari danañ génn naa xam naa di wax naa jën wi ni mu yombe, te fekk na secret.
Waaw.
A'uuzu billahi mina sheytaani rajim.
Waaw.
Gis nga ko de, a'uuzu billahi mina sheytaani rajim la de.
Dëgg la.
Wante ak a bari ñun koy liggéeyee, ay yoon yuñ koy liggéeyee. Daa bari nun koy liggéey, secret yi noonu la mel. Boo yor sa benn secret rek nga ni secret bii kat daa yomb, te fekk na am na neneen nun koy liggéeyee.
Dëgg la.
Waaw, noonu la demee.
Dëgg la.
Waaw, bu dee nag wàllu accident bi, ñoo ngi masawu ñëpp.
Waaw.
Di jaalewaat ñi nga xam ne ñoo ci faatu. Yàlla yërëm leen, taxaree leen àjjana, te Yàlla na fi gëj, Yàlla na fi yeex, Yàlla may xolu muñ ñi nga xam tey ji ñoo ñàkk.
Ndax Sénégal gépp ñàkk. Wante li ma ciy wax tuuti muy, gis nga jëmmi Sénégal. Danoo toll foo xam ne bërëb bi rab yi daan dëkk.
Dëgg la.
Foofu la doomu aadama yi dem ba mujj tabax fi ay kër dëkk fi. Rawatina Dakar gii. Dakar gii parfois ma dugg ci kër goo xam sama yaram day daw. Xamal tax sama yaram day daw? Damay dugg ci kër xam ne fii bërëbu rab la. Damay xam ne fii bërëbu rab la, mooy waral nga gis xale juddoo fa yeex a dox. Mooy waral nga gis xale juddoo fa yeex a wax. Ndax lu tax? Da ngeen a ñëw ba ci kërug rab, nga jënd teere ba tabax fa te dàqoo rab ba, defoo lu rab ba bëgg. Moo tax saa bu sa njaboot juddee dana fa tee dara. Ba ci tali yii nii, dañuy dem ba xàll yoon woo xam foofu la ñuy def tali te bërëbu rab la. Loolu nag doo ko xam. Wante kañ nga koy xam? Muy bis bu rab bi àndee ak njabootam di jéggi tali, wala jinne ji ànd ak njabootam di jéggi tali, yow nga war faa jaar, war a lor ak njabootam te doo ko gis, moom mi ngi lay gis. Saa boo waree lor ak njabootam dana daaneel sa oto, wala mu defal la mbëkkal la ci garab, wala leneen ak bu dee suñ borom def na tuuti, am nga tuuti kaaraang wala am nga ak ndimbal Yàlla wala dogal nañ doo ca faatu, doo ca faatu. Nga ne bu dee sa namm nañ da nga cay faatu, da ngay gis mu def accident bu ñaaw, dee deegu gaaw, sa facile, du yëngatu di def dara, day dee ba pacc.
Dëgg la.
Loolu nag day am, mooy yoon yi bari na yoon yu bari yoo xam ne tey jii nii bërëbu rab la. Am na yoon yoo xam ne bis boo fa dee jaar ba tolloog yenn garab yi, da ngaa war a klaxonné bala ngay jub garab gi rek, klaxonné. Am na ci Daaru Musi guy goo xam ne boo fa jaaree bala ngaa jub guy gi war ngaa klaxonné, ngir foofu ay jinne ñoo fa dëkk ak seenu njaboot. Ñu mën a xam ne ñëw yaa ngi ñëw, bu nekkan ci yoonu wàcc, donte ñaari yoon nga koy klaxonné wala ñetti yoon, ñu mën a wàcc. Wante nag bu dee yow doo gis loolu wala xamoo loolu, mooy waral jéey ji di am, te Yàlla na fi yéex. Gis nga beneen bi tax côté VDN bii. VDN bii nii nga xam ne moo jëm Cambérène jëm fépp. Diggante Dalal Jàmm, hôpital Dalal Jàmm, boo ko weesoo tuuti ba ci passerelle bi nga xam ne yaa ngi waaj ak Cambérène, diggante bu bon a ngi noonu. Diggante bu bon a ngi, maa ngi wax askan bi, képp kuy daw di jaar foofu ci VDN bi, diggante Dalal Jàmm ba ci passerelle bi nekk Cambérène, bala nga fay egg. Diggante képp ku ciy daw ak muy guddi muy bëccëg dee def ndànk. Diggante boobu lu bon a ngi fi, diggante fi la soog yi baree bari di am. Te diggante boobu bokk na ci tali bi fi mu gën a naqaree, diggante boobu ci la bokk.
Dëgg la.
Diggante boobu as yëfang fi. Maa ngi laabiri askan wi ñuy def ndànk, di dal ndànk ci diggante VDN bi foofu ma la, diggante Dalal Jàmm bi ba ci passerelle bi nga xam ne moo waaj a egg Cambérène.
Cambérène bi.
Na doomu aadama yi daw ndànk foofu, foofu ay yëfang fi.
Dëgg la.
Yëf yi fi nekk nag, dafa am heure bu muy génn, nit ka dajeeg moom, moo tax accident yi bu yegg oto tàkk na fa ba jeex. Bu yegg xam naa ci mbokkum taaliba boo xam ne da doon wàcc rek jaar foofu nag, ci la dee sa facile, dee deegu ñaaw. Ñu denc ko Pikine gi, ñoom di ñaan Yàlla suñu borom xare ko àjjana.
Amiin.
Wante di wax ni askan bi nan gën a bàyyi xel bu baax a baax ni jëruñuy tiit, jëruñuy ragal, Yàlla wàcce na fi dee.
Dëgg la.
Li ma mënta dalal daal kii daal mooy boo nekkee cim réew da ngay dalalaat seenum xel.
Waaw.
Yàlla bin doomu aadama da leen di faat. Wante nan sàkki sarax, tuubaat, jaamuwaat Yàlla rek, Yàlla andiwaat ko. Lii tamit de suñu borom daa am lu ñuy won rek.
Lu ñuy won rek.
Doom ñuy won mooy xaawante sutura si.
Waaw.
Loo xama sa morom wax ko.
Dëgg la.
Ji génn ay bi jàmbur. Bu yàgg suñu borom nag day mer teg ñu jafe-jafe, ay natt pour ñu mën a yaru.
Dëgg la.
Ñoo ngi gërëm ñëpp, di santaat ñëpp, di wax ni lépp lu fi jub Yàlla la. Lu fi dëng ñun jaam bu xeeb buy la. Di wàccuwaat suñu kàddu, kum neex ak kum naqari, ñoo ngi lay jéggal di la baal àq. Ñun jaam bi kese ñun ñooy wax. Di topp suñu xel ak suñu xol tamit di wax. Ak ci li nu Yàlla darajale ak li nu Yàlla may. Ñoo ngi gërëm ñëpp, di ñaanal laa Sëriñ Muntaxa, Yàlla yàggal ko fi lool te mu war Mbàkke, di ñaanal xalifa Tijaan, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, ñëpp Yàlla yàggal leen fi lool te nu wér. Ndax man nuun gi laay maas.
Dëgg la.
Burtu nag ñoom jàmm ju du am. Kon nag Yàlla na leen fi Yàlla yàggal te nu wér. Di ñaanal waa bitim réew, Yàlla defal leen xéewal. Nan dalal seen xel yi ñoom seen njaboot, waan nan dalal seen xel yi. Yàlla defal leen jàmm ak tawfeex ba ñibbi seenum réew. Di santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu àq, di baal àq ñëpp. Di wax ne sëñ Cissé pare waat na pour duggaat defaat yeneen émission, yeneen émission di leeral doomu aadama ci jafe-jafe yi nga xam ni moom la Sénégalais am seen fit dalut, ma pare pour dalal seenum xel ci loolu, ndax ndaw lii rek lay jëriñam réew. Saa bu neew réew nekkee ci jafe-jafe, mu dalal leen, andiwaat leen ci xam-xamam ak dooleem. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.